Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di docteur Mouhamadou Ba, di akub enseignant en droit ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne lu ministre de la justice bii di Ousmane Diagne daal di sàkku ci procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye ngir ñu daal di ibbi ay enquête jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo doon boom sénégalais yi ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal, te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci juin 2023, que ne enquête yooyee du yombee nu ko sénégalais yi foogee. Si li ni mel, kii di docteur Mouhamadou Ba ne ci enquête yi nga xam ne moom lañ daal di nama amal jëmale ko ci jëmm ñi daan boom sénégalais yi ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, ne ñu du nervi yu ci bokkoon, ñeneen ñëpp kenn du leen daal di juger ci ay tribunal grande instance ci réewu Sénégal. Ne ñeneen ñi ci des ñëpp dañ leen di daal di àttee ci ay tribunal de privilège ci réewu Sénégal. Ndax ne au cadre yi nga xam ne ñoom ñoo doon joxe ordre, maanaam commissaire yi ak commandant yi, ne ñooñee bu fekkee ne dañoo daal di amal ay enquête jëmale ko seen jëmm, te enquête yooyee daal di firndeel que ne ordre yu ñu joxe woon dañ ko amaloon ngir daal di maintenir l'ordre public, ne kon yoonu réewu Sénégal daa daal di wax que ne ñooñee impunité lañ leen war a daal di àttee, maanaam war lañ laa toppee dara, ndax ñooñee ba ñuy joxe ordre yi dañ koo amaloon ngir daal di maintenir ordre public. Waaye tamit ne boo demee ci agent de sécurité yi, maanaam suñuy takk der yu wàccoon ci terrain bi, ne ñooñee tamit bu fekkee ne dañoo daal di jëfee akub ndigal ngir daal di maintenir l'ordre, ne tamit ñooñee impunité ngay daal di amal seen jëmm. Waaye ne tamit bu fekkee ne ñooñee tamit dañoo daal di amal ay enquête seen jëmm bañ daal di firndeel que ne ci seen teeyaayu nafsu moom moo sabab ñu daal di boom ay sénégalais ci réewu Sénégal, ne ñooñee doo leen daal di àttee ci ay tribunal de juridiction commun. Waaye ne que mu daal di nekk au cadre yu nekk ci police nationale wala gendarmerie nationale, ne ci tribunal militaire lañ leen di daal di àttee. Waaye tamit ne suñuy takk der, que mu nekk ay policier wala mu nekk ay gendarme, ñooñee ci tribunal militaire lañ leen di daal di àttee. Te ne niñ na ma àttee ñooñee ci tribunal militaire ak nu ñuy àttee civil bi xaajul bay bokk. Ne tamit bu fekkee ne chef d'état bi, maanaam président Macky Sall ak ay ministre am dañoo daal di laale ci li ni mel, ne ñooñee tamit ginnaaw bu ñu leen tegee loxo, haute cour de justice lañ leen di daal di yóbbu, daal di leen fay àttee, ndax ne ñooñee dañuy daal di bénéficier wu ci aku privilège de juridiction. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkee ne ay autorité ñoom ñoo amal ay ñaawteef jëmale ko seen askan, ngir àtte leen du daal di yomb. Te ne li ni mel ci Sénégal rek lañ ko daal di gis ci Afrique, ndax ne ci coowal Côte d'Ivoire ba en 2005, ginnaaw ba askan bi daan fipp wàccoon ngir daal di jàmmarloo kookee di Laurent Gbagbo, ne rayoon nañ fa lu tolloog 3000 personnes. Te ne ba tey jàppuñ benn autorité daal di koy tëj ci kaso bi jëmale ko ci ñaawteef yooyee ñu amaloon ca réewu Côte d'Ivoire. Ne Laurent Gbagbo lañ jàppoon daal di koy yóbbu ci PCI, te ne kookee ginnaaw bañ ko àttee ba noppi dañ koo daal di mujjee acquitté, daal di koy setal bam set wecc jëmale ko ci ñaawteef yooyee mu doon am ci régime am. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne régime Laurent Gbagbo ñoom ñoo doon boom Ivoiriens yi en 2005. Ginnaaw li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko nas na aku pexe ngir daal di fiy jëlee Bassirou Gueye mi nga xam ne moo ko teg ca bopp OFNAC ngir mu continuer di ko aar, waaye tamit di aaraale képp ku bokkoon ci régime am. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne président Macky Sall, ginnaaw ba mu amalee ay sondage ba mu leer ko ne ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn du ci daal di am dara, dafa amaloon ñaari réforme majeure ca biir OFNAC. Bu si jiitu moom mooy que ne dafa mayoon doole njiitalu OFNAC ba président bi nga xam ne moom moo ko namm uutu ci bopp réew mi du mën dara ci mandaam. Si li ni mel, kookee di président Macky Sall daa jëloon mandat wu président bu OFNAC daal di koy def comme niñ fi def mandat wu kuy diriger Sénat ak kuy diriger Conseil économique, social et environnemental, daal di wax que ne léegi kuy jiite Sénat day am 5 ans yi nga xam ne Même président de la République du am sañ-sañu daal di ko fay folle. Waaye tamit dafa jëloon beneen doole daal di koy jox kuréel bii di OFNAC, te moom mooy que ne liñ dippee enrichissement illicite ci réewu Sénégal, moom rek moom mooy nekk banqaas bi nga xam ne moom mooy am sañ-sañu daal di ko fiy toppee akub nit ginnaaw bu ko amalee ba noppi. Ginnaaw nag ba président Macky Sall amalee li ni mel ba noppi, dafa jëloon Serigne Bassirou Gueye daal di koy teg ci boppu OFNAC ngir kookee continuer di def le sale boulot, maanaam bañ a topp lu kenn ku bokkoon ci régime am te mu amaloon fi ñaawteef. Te loolee tamit moom moo sababoon dossier judiciaire yu concerné ñu bëri ñu daal di nekk ci régime président Macky Sall te sàccoon fi alalu askan wi, dossier judiciaire yooyee di sooxe. Si li ni mel nag, premier ministre bii di Ousmane Sonko ngir daal di jàmmaarloog stratégie boobee président Macky Sall daal di fiy lal, dafa daal di amal même procédé bu mu amaloon ginnaaw ba mu daan jàmmaarloog Conseil économique, social et environnemental ak ba mu daan jàmmaarloog Haut Conseil des collectivités territoriales ci réewu Sénégal. Ndax ginnaaw ba mu xamee que ne ñaari kuréel yooyee dañ ko daal di samp ci réewu Sénégal ngir caser akub clientèle politique, waaye tamit ngir daal di lekk alal boo xam ne Sénégal yi yépp ñoom ñoo ko daal di bokk te duñ liggéey dara, dafa jëloon ndogal daal di koy dissoudre, daal di koy jaarale biir Assemblée nationale. Li ni mel tamit le premier ministre bii di Ousmane Sonko amalaat daal di koy jëmale ci OFNAC, ndax daal dinay dugal aku projet de loi si bi nga xam ne dañuy daal di jëlee ci réewu Sénégal OFNAC mi nga xam ne moom mooy Office national de la lutte contre la fraude et la corruption, daal di koy remplacer ak Office national de la lutte contre la corruption bi nga xam ne moom mooy OFNC. Donc OFNAC dinañ ko fi daal di jëlee, daal di koy remplacer ak OFNC. Ginnaaw li ni mel, kii di Maodo Malick Mbaye, ginnaaw bañ ko tegee loxo, am na ay xibaar yu yees yu daal di bàyyeekoo ca biir kaso ba ca Rebeuss. Si li ni mel, kii di Maodo Malick Mbaye, ginnaaw ba ko président Macky Sall tabe woon directeur général de l'Agence nationale de la maison de l'outil biñ dippee ANAMO, kookee ginnaaw ba mu fa jógee, audit yi ñu amaloon jëmale ko ci bërëb boobee dafa firndeel que ne dañ fa luubaloon lu tolloog 600 millions de francs CFA. Si li ni mel nag, jotoon nañoo daal di teg loxo ay agent yu bëri yu doon liggéeyee ci bërëb boobee. Waaye nag ñooñee, ginnaaw bañ leen daan teg loxo ci yoonu réewu Sénégal, kii di Mamadou Malick Mbaye moom nekkut woon ci réewu Sénégal, waaye ca bitim réew la nekkoon, ca Maroc. Kookee nag, ginnaaw ba mu delluwaatee ci réew mi, ci lañ ko oolu woon daal di koy déglu ci coowal 600 millions de francs CFA yooyu nga xam ne dañ ko luubaloon ginnaaw ba mu daan jiite agence bi ñu dippee Agence nationale de la maison de l'outil. Kii di Maodo Malick Mbaye nag, ginnaaw bañ ko dégloo ci mbir moomee ba noppi, dañ ko mujjoon a placé en garde à vue, ndax daa amoon élément enquête yu firndeel que ne kookee loxoom daal dinay laale ci lu sabab 600 millions de francs CFA yooyee daal di réer ne mër ci agence ba mu daan jiite. Kookee di Maodo Malick Mbaye nag, ginnaaw bañ ko tëjee ci kaso ba ca Rebeuss, démb dafa am akub malaise ba li ni mel daal di sabab ñu daal di koy hospitalisé. Donc kii di Maodo Malick Mbaye, ginnaaw bañ ko tegee loxo ci réewu Sénégal, wér-gu-yaramam daal di nay dégradé wu ba li ni mel sabab démb ñu daal di koy hospitalisé. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.